Bu am solo boo xamante ni que mu ngi war a dox ci diggante RTS ak ki nga xam ne moom mooy Moussa Ndiaye. Combat bi war a am le 13, di ci bés bu rëy boo xam ne Fils de Balla moom moo ci daje ak général bu Malika. Waaye tey waa mouvement Force doxal ci dëgg, ana ngeen? Waaw, loolu saf na ma. Kon nag président, ñu ngi lay ñaanal yaakaar bi waa Parcelle porté ci yow. Parcelle du commune bu ndaw. Parcelle tey commune la boo xam ni regorgé na lépp lépp loo xamante ni que commune war na koo mën a soxla pour développer. Parcelle am nañu ay jeunes yoo xam ne c'est des jeunes intellectuels. Parcelle am nañu des jeunes ingénieurs. Parcelle am nañu ay femmes yu braves. Parcelle am nañu ay sportifs. Parcelle am nañu looy ba ci volet artistique, volet sportif, loo fi soxla am na biir Parcelle. Donc lan moo manqué Parcelle? Mooy jeune bu mel ni yow. Lan moo manqué Parcelle? Mooy jeune bu ambitieux ni yow. Lan moo manqué Parcelle? Mooy jeune boo xamante ni que li muy am, bu ko neexoon yemale ko ci boppam, moom ak njabootam, dem dëkki Almadi, mbaa mu dëkk Sicap Foire, mbaa mu dëkk feneen ak feneen, appartement fermé wala maison fermée, voiture plus chauffeur, ay doomam jànge ci école yu ko neex. Waaye defoo ko, da nga ñëw dëkk ak say jeunes, dëkk ak say femmes, di leen jàppale, di leen dimbali. Kon li ñuy def rek mooy yëkkati kàddu gi jox ko Ahmed mu wax ci noowu mouvement bi.
Nuyu Parcelle bi yëpp nag, teg ko loxol sëñ Daam Jonn, ñu koy wax Daam bu Bawol Production. Maa ngi koy ziar bu baax. Boo gisee lii am, moom moo ko waral. Moo ma xamale ak Mbaye Niang, wax ma ci moom lu rafet, wax ma ci moom avenir boo xam ne suñ ko jàppalee mu dem. Ma ne ko nag yow koo ma téeloo dinaa ko téye si kàttanu Yàlla. Di wax waa Parcelle, kii xale la boo xam ne comme li buur wax rek, ndaw mooy mujje ëllëg, te xele bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag ñi. Donc li nga bëgg yaa ko xam si Parcelle, Yàlla na la ci Yàlla taxawu, Yàlla jàppale la ci. Ñu ngi ñaan Yàlla bu ñu fiy ñëwaat déwén mu nekk drapeau boo xam ne maire lay doon, ñu ànd feete ko. Xam nga te si kàttanu Yàlla di nga xam ne jàppante nga ak ay gor, te bis bi ñu la jox su suurbaa di nga xam ne la 13 du ay caaxaan. La 13 fonk nañ ko. Arène nationale ku fa ñëw di nga xam ne bés am na fa. Ñu ngi jaar ñëpp di leen wax ne maa ngi nuyu presse bi, waa Bawol TV, ñoom buur, xam nga ñëpp daal, ku lim jum, Dakar Actu, lépp lu ma nekk rek ñoom ñu ngi ci, ñoom mag. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di gërëm presse bi yëpp, kenn amul seen fay. Lu fi lëndëm lépp ñoom ñoo koy leeral quoi.
Assane nag, lii nga def nekk na loo xamante ni lu rëy la ci ñun, parce que bu la neexoon daam wax la ko, nga ni ko: "Ah daam, man de am naa ñeneen ñu ma tuddi drapeau." Mais lii nga def nii tey wane na ni sa digganteeg daam lu dëggu la, mais également li nga dégg ci ñun doy na la. Bu fekkoon ni dafa ñëw rek ni la tuddel n'importe qui, jàpp naa ni loolu tey doo ko def. Mais également lii day wane ni Sénégal ñor na la, parce que ci kim la wax, waxu la koo xamante ni peut-être milliardaire la, dani la kuy liggéeyal Parcelle la, kuy liggéeyal réew mi la. Ndax ñun Yàlla def nañu nekk ay ndaw dugg ci politique depuis 2009, ànd kook suma mag ji nga xamante ni mooy Ahmed Sy, nekkoon nag ndam si Yàlla Demba Dia. Yàlla def ñu nekkoon le plus jeune conseil municipal ci mairie bi nga xamante ni mooy mairie Parcelles Assainies, joué fa nag rôle bu déterminant, nekkoon ci conseil yi ñu fa gënoon remarqué ci 5 ans yi nga xamante ni def nañ ko fa, jàppale ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi ci lu bëree bëree bëri, ci étudiants yi ak jeunes yi, dans le cadre de leur formation, dans le cadre de leur insertion, mais dans le cadre aussi de l'accompagnement des jeunes. Yàlla def bi ñu jugee ci suñu mandat conseil municipal, ñu nekk agent, mais également du continuer ci jàppale jeunes yi ci formation, parce que ndaw aussi dafa am benn boroom xam-xam buy wax ni: "Dis-moi la jeunesse que tu as, je te dirai le pays que tu auras." Donc nag dëkk dafa soxla mu am ndaw ñoo xamante ni dañ leen di tàggat, te réew mi loolu dafay xawoon manqué. Politicien boo fi gis boppam lay tal, day jël utiliser jeunesse bi, ñuy dem ci réseaux sociaux yi wala ci mbedd bi di xeex. Waaye ñun suñu jeunesse bi nga xamante ni moom lañ doon àndal, dañ leen doon former, di leen encadrer ba ñoom ñëpp tey ñu si bëri Yàlla def nañu am ci luñ jàpp, ñii aussi am nañ seeni projet di ko dérouler. Donc te réew aussi loolu moo koy doxal. Donc moo tax ma jàpp ni réew mi tey Fii mu toll soxla na ay ndawam, ndaw ñoo xamante ni nag dañoo gëm li nga xamante ni mooy développement. Développement nag ay action la, waratul toll ci ñëw rek wax ni man de bëgg naa def lii, buñ la joxee dootuñu la gis. Mais ñun avant ñuy am benn ndombo tànk, Yàlla mi ngi ñuy dimbali tey presque plus de 200 jeunes ci Parcelle jàppale nañ leen ba ñu am fu ñu xëyee, ba tey ñu ci am lu ñuy xëyee di ci suturaal seen bopp, di ci jàppale seen ay waajur, mais également di contribuer ci développement Parcelles Assainies. Chaque année dinañ jël ay fourniture ak ay sac, jël élèves yi nga xamante ni jàpp nañ ni seen ay parents seen loxo jotul seen ginnaaw, jàppale leen ko. Jigéen ñi aussi gis nañ ni soxla nañ ay financement, yooyu aussi dinañ leen ci jàppale, encadrer leen, accompagner leen. Ñun duñu yam rek ci financement sax ay femmes, mais dañuy former, encadrer leen, accompagner leen par des financements, mais également permettre leen ñu participer ci li nga xamante ni mooy foire yi am ci au niveau national ak au niveau international. Donc loolu ñu ngi koy bëgg a def Parcelle. Parcelle aussi gis nañ ni manqué na lu bëri, comme ni ko buur waxee léegi, lu mel ni assainissement tey jafe-jafe la biir Parcelle, ñëpp a ngi koy jooy. Te loolu aussi vrai que ni du compétence décentralisée, mais mairie bi aussi warul saa fuus, war naa ubbi bëtam dem wuti ay partenaires ba tey Parcelle jafe-jafe yooyu mu mën fi jóge. Dans le cadre de vie tey Parcelle ku ko gis xam ni Parcelle dëkk la boo xamante ni bu dul woon ñi fi dëkk Yàlla dimbali leen ñu jël seeni alal def ko fi, yëkkati seeni immeuble, Parcelle dëkk bu ñaaw lay doon. Amul cadre de vie bu attrayant, amul espace vert, amul dara loo xam ay jardin public la yu mën a attirer benn partenaire. Loolu nag jafe na Parcelle.
Waaw, mais lan nga mer sànq ba tey di ñangal, di xool waa ji di ñangal, lan la?
Non, man RTS ku ma gis nga xam ne man du ma mer. Man sportif la.
Da nga koy napp ci biir may.
Man du ma ko napp. Man kii taxumaa jóg. Billahi wallahi taala. Général Malika bi am grand combat bi, na nga ko laaj.
Lu ma koy laaj?
Man ak moom dañuy tase ci àll bi di bëre. Kon nag kii taxumaa jóg.
Ah waaw, mais saa waay yow, saa waay nag gis nga nag, saa waay nag gis nga waxi xam nga làmb, xam nga micro yi tamit dafa neex de. Est-ce que du waxi nappaate bés ba ma lay laaj nga mënoo pour Yàllaa ko dogal.
Dugal Fatick ba Diofior ba Fimela.
Jaar coom
nga taxaw foofu naan kan mooy RTS Léona. Tout tànk yi, tout tànk yi laa la wax. Ñoo lay wax kii mooy RTS Léona. Combat bi ci àll ba la ma fekk Gandiaye. Ci làmb Gandiaye bi fa la ma fekk, ñu woo ma naa am nga combat, ma ñëw. Bu nekkutoon lo bu nit ñi jël woon sama licence bi, bu ñu waxee combat bi suba suba sax damay bëre, ñëw bëre combat bi demaat.
Mais dina daj lu metti moom, neex na xari moom.
Waaye kii taxumaa jóg. Kii ñaata drapeau la am? Laaj ko.
Moussa, ñaata drapeau nga am?
Gannaaw ba ñu sant Yàlla jur seen bi, sant suñu ñaari waajur.
Moussa, ñaata drapeau nga am?
Kii man ak moom làmb moo ñu boole. Waaw, li muy wax nag maa ngi koy dégg bu baax, maa ngi koy ñaanal jàmm ba bis ba incha allah.
Da nga jàpp ne da lay napp, da lay day nappaate.
Non, bañ yegg si rek bu soobee Yàlla.
Moussa, waxi tapet yooyu bañ yegg ci mooy lan tamit?
Waaw, bañ yegg si rek incha allahu rabbi. Dégg nga li mu wax, dégg naa li mu wax, mbooloo mi dégg nañ li mu wax.
Ah.
Yàlla baax na, Yàlla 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 nañu Yàlla may jàmm ak salaam, fekkee ak tal ba bis ba wala 13 incha allahu rabbi.
RTS.
Oui.
Waa ji nee na waa ji kii mooy RTS.
Léona.
RTS bu Léona.
Boo ci teg Léona wey.
Nee na wax ji jaru ko. Moom jëfkat la, du waxkat.
Moom bi may ñëw fii ci bunt bi la commencé di wax di vidéo.
Lu mu la doon wax?
Di naan kii mooy RTS, kii laay bëre. Loolu du yëfu góor.
Mel ni ko la xeeb.
Déglu ma rek. Loolu moom na toog ma toog rek ba jour ba 13 incha allah rabi. Kii xamuñu ko fenn. Kii bu wàccoon adresse Senghor, bu duggee adresse Senghor dañuy wax kan mooy kan. Déglu ma rek, man da nga may déglu. Man bu ma wàccee adresse Senghor laa la wax. Bu ma wàccee adresse Senghor laa la wax. Bu ma njuupee njuubaat benn booy ma lay wax ne kii mooy RTS. Kii fan la toj? Fan la toj? Kii musuma kaa gis. Te bu waxee diggante ak Yàlla dégg na sama tur.
Dégg na RTS bu lew na.
Kii musuma kaa tëgg bët te musuma dégg turam. Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye deux bu nekk Fass laa xam.
Kii Moussa Ndiaye.
Kooku laay tase ci àll bi, waaye du kii. Billaay du kii.
Moussa, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, gannaaw bu ñu sant Yàlla julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur.
Waaw, ñu dina ci xool. Ah Moussa, face au
Waaw, ñu ngi sant Serigne Touba Mbacke bu wér a wér a wér a wér. Di beral nuyoo suñu wasila Serigne Sidi Mbacke alxuraan borom Daaru Salaam ak Gaawaan, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal RTS jàmm, di leen ko ñaanal.
Di ko ñaanal ki ñu tuddee drapeau bi. Di ko ñaanal moom mi tëgg làmb ji, di la ko ñaanal yow buur ba bis ba.
Amiin waay.
Ma zappe télé bi, incha Allahu rabi.
Zappe télé ba.
Day xaar.
Waay waay waay, non, gis nga Assane Ndiaye, xam nga pël pël, yow saytaane nga, man saytaane la, waaye Assane mi tamit saytaane la, ndax moo ëffal ñaari booy. Yow kii RTS bu lew na, xam nga luy zappe télé bi?
Waaw.
Nee na bu bés baa, bu fekkoon gars yi di gérer di seetaan RTS, dana toj télé ba, débranché ko, zappe la. Wax
Moom yéenam la wax. Man RTS 1 la, maa ngi ci buntu ba taxaw, maa ngi ci arène nationale taxaw. Billaay wallaay, bu ñëwee RTS dama koy dàq, bu ñëwee arène nationale dama koy dàq.
Mais du ñam dara.
Kii fan lay jaar? Laaj naa ko kii fan la. Man xale bu ndaw laa, kii moom mag fuuf.
Yaa moom ku dàq xeex?
Ba dàq kii sañ naa taxaw di xeex ak man.
Ah, bu taxawee di xeex yow lu ko ciy fekk?
Barki Rasulaay sañu ko.
Boo dëgëree sa bopp làmb ji du yàgg, incha Allahu rabi.
Loolu yàgg nañ koy dégg. Loolu yàgg nañ koy dégg. Boo dëggalee sa bopp ay yooyu noonu, loolu lu affaire signature la.
Waaw, man loolu ma ci xaw a jaaxal. Lan la Moussa? Waaye Dalaa napp, da nga koo xool tiit wala lan la?
Non, du dara. Du dara pël, boo ñu xoolee xam ne duñu ruux. Non, dama koy ñaanal jàmm rek. Kii dama koy ñaanal jàmm rek, dinañ ko ñaanal ba bis ba, incha Allahu rabi. Kii day xaar.
Nee na ñi me woo jàkkaarloog moom di xeex, ndax boobu boo ko defee da ngay xam moo ko. Ah, waxuma ko.
Kii comédien la.
Kan mooy comédien?
Comédien la, politicien la, day xànju rek.
Ah.
Day xaar, incha Allahu rabi.
Day xaar.
Bu soobee suñu borom day xaar.
Moussa, tàggul, woo ñi ngay woo.
Waaw, maa ngi woo waa Kër Massar yëpp, di si woo suñu waa écurie, di woo 100% Kër Massar. Xam nga, di beral nuyoo suñu wasila, suñu baay, suñu yaakaar àdduna ak alaaxira, Serigne Sidi Mbacke alxuraan. Ñu ngi ko siy woo bu baax a baax a baax. Di si woo bépp leader politique bu nekk Kër Massar. Ñu ngi siy woo monsieur le maire Tafa Meng ak raxam Ngóor, ñu ngi leen siy woo bu baax a baax, ñu jàpp si làmb ji. Père Aldo, di si woo waa Kër Massar but ba but, bàyyiwuñ kenn. Waaw, Mame Mbaye Niang ñu ngi koy woo bu baax ci drapeau bi, moo ci drapeau bi moo ko moom. Incha Allahu rabbi, te bu soobee suñu borom dinañ la ko indil, incha Allah. Yàlla na Yàlla doole jàmm.
Force doxal ci dëgg la ñu wax. Teetu Mame Mbaye Niang daa war a bari nag, ndax dañoo war a mobiliser. RTS.
Oui.
Looy tàggoog, looy wax sa mbokk yi, il faut que les séeréer, bismillah.
Waaw, maxey simna fog seereer fop, Ñaawul bo Fatick, Sine Saloum, sante a nuun, ziare a nuun o pog nuun RTS Léona ten jegu combat le 13 no took Serigne Ndiaye. Xeɗan ndam no drapeau le spécial, mais xeɗan roog o yaal oxe andoona yee ten jegu tout, yasam roog o yaal oxe a ci'am ndam naaga. I maa ngi ziare ñëpp ñi fi teew yëpp. Ah, Assane Ndiaye promoteur, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di woo mbokk séeréer yi yëpp, bàyyiwuma kenn, ak Ngor fi ma jógee. Moom ñoo moom drapeau bi, drapeau spécial bi, waa Ngor ñoo ko moom. Sama mbokk dañ ma sas wax ne drapeau bi moomuñu ko, jël ko nga yóbbu ko waa Ngor, parce que fa laay yeewoo, sama lépp fa laa koy def, fa laay entraîné, fa laay defee lépp. Drapeau bi nag, incha Allah la rabi, dama koy yóbbu Ngor, Ngor, incha Allah rabi.
Drapeau bi dama koy yóbbu Ngor. Président, ñëwal noonu, ñëwal noonu, ñu tàllal drapeau bi. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy buur, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm. La fa nekk ci presse bi, bu soobee Yàlla, ñi koy transmettre en direct bari na. Am na ay télé de la place ak ay site web yu mag. Programme bu joral Dakar ak ci déplacé wu ñëw boobu, jàppal ni programme bi cofuñu ko. Te président, bu bés boobaa di nga xam ne nag cofuñu la. Li ñu ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may fekkee, Yàlla may ñu tal, Yàlla defal leen jàmm, defal leen tal, ba bu bés baa ñu xam dëgg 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 lan mooy dëgg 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 mouvement doxal ci dëgg.